Boo ko ñuy topp ci Pexxe TV ak Caxabal TV, ñu ngi fi ak benn jeune espoir fi ci Ngor, ñu naan ko Liiru bu Ngor. Liiru, ñu ngi lay ziar.
Yee Omar Sall, ñu lay bëggee di santaat Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu ñëpp nag, di nuyu waa Ngor yëpp, waa di nuyu waa Caxabal TV, waa di nuyu gaa yëpp, di kontaan si ñëw bi ngeen ñëw Ngor quoi. Yee.
Ndeysaan, bu ñu nee Liiru bu Ngor ne Olympique bu Ngor. Liiru, lu ko dugal ci làmb? Des fois ma dégg mbëri bu ñu signature naan yow làmb sobo la ci dugal, sa yoon nekkul ci xaalisu làmb. Yow loolu dugal ci làmb?
Waaw, suñu grand yi ñu dugal rek ay toujours pare Xeeru Ngor numéro 2 ba sëñ Fallou. Ñoo ngi dugal si làmb, ñoo ñu def mbër quoi. Ay xale lañu woon rek, dañ doon jàng école, mais dañ leen di gis ñoom bu ñuy bëre. Waaw, ñu topp seen ginnaaw di leen yoral bootal saaga, di dem géej, di toog di seetaan quoi, di fontu bëre bi noonu. Ba virus bi dugg ñu rek, billaay loolu rek ñu dugal si làmb.
Boobaak léegi nga def ñaata combat si arène bi?
Waaw, bëri naa deux combats. Premier combat ma ñëw bëre daan, deuxième combat ma ñëw. Waaw, ñëpp xam nañ combat, gis combat bi ni mu demee mu doon.
Làmb koo daan ba pare balaa ñuy ñëw si defet.
Waaw, premier combat maa ngi bëre Modou Lo, bébé Modou Lo bu Gunaas. Moom laa bëre stade Iba Mar le 11 juillet, combat Xeeru Ngor 2 Boy Diop. Jour mooy sama premier combat arène nag. Ma ñëw bëre fa lu rëy nag. Waaw, amateur yëpp toog di seetaan. Waaw, ma bëre ba amateur yëpp kontaan. Mu jugee fa nag, sama morom di ma daw nag, fu avance bi dugg gars yi delloo ko. Booy bu ñu jox avance mu delloo ko nag. Ñu ñëw proposé ma koo xamante ne 2014 ba tey muy bëri. Ma ne comme que sama morom dañ may daw, bàyyi ma jël ko boole ko si phrase rek, trace ko jàll.
Da ko bëggoon a boole ci lim bi far nag
moom. Boole si kaar bi dem Bambey rek. Waaw, jàll ko si, ma ñëw arbitre yàq suma làmb. Waaw, Sénégal.
Te xalewul la rek, comme da nga ko bëggoon a yóbbu Bambey kay.
Non, si kaar bi laa ko bëggoon yéegal, mu jël horaire bi dem. Billaay, ma ñëw arbitre bi yàq suma làmb quoi. Làmbu xale ñuy bëre. Ñun buñ daanoo dañuy nangu ne dañoo daanoo parce que ay xale lañ. Defaguñu dara si làmb, dañuy doog a door. Ma duggee arène léegi sax ma toog defagul sax un an.
Mais arbitre nu mu yàqee sa làmb?
Waaw, dañoo ñëw bëri def trois appuis ju continuer action daan, ñëpp gis teg seen bët, ñu siggi yaakaar ne arbitre dañuy jox victoire, arbitre nañu quatre appuis nga def. Waaw, te bi may dem sama loxo mu si tànk droite bi maa ngi ko teg foofu noonu. Waaw, mais làmb jooju nag li si laxasu moo bëri nag. Mais buñ daanoo dañuy nangu, mais làmb jooju noonu sax ñëpp xam nañ ni mu demee.
Xanaa defoo recours?
Waaw, def nañ recours, ñu kase verdict bi. Ay xale lañ, dañ ñëwee fi gars yi nañu defe daa teel si yow parce que defagoo dara.
Dañoo kase verdict.
Ñu kase verdict bi. Waaw, parce que dañoo waroon jox foofu sax suñu victoire. Mais dañoo ñëw arbitre ñu nañu dañooy kase verdict bi parce que bi nga koy daan fekk na arbitre bi sifflé. Waaw, te trois appuis nga def. Suñu papa Sam mooy nga xam mi nga xam te ne moo nekk CNG, waa CNG yëpp bi ñu ñëwee loolu la ñu wax. Nee nañ àdduna yëpp xam nañ ne daanu woo. Waaw, mooy loolu. Mais arbitre tamit nañ bàyyi tamit asaaloo suñu làmb tamit parce que ay xale lañ, dañuy waaj di préparer suñu mbokk, di dugg fu ne, di def lu ne. Tamit bu ñu ñëwee tamit bu ñu ñëwee jël suñu làmb asaaloo ko noonu quoi. Waaw, ay xale lañ tamit, buñ daanoo dañuy nangu ne dañoo daanu parce que defaguñu dara si làmb, mais waaj làmb dugg fu ne àndaa seen mbokk. Waaw, ñëpp jàpp si, ñëpp dugal si seen loxo. Ma ñëw yaakaar ne làmb ji noonu arbitre bi ñëw yàq ko noonu si ay une minute, 2 minutes noonu tamit.
Mais sànq da nga wax bi nga jógee ci bébé Modou Lo, say morom di la daw. Sa morom yooyu doon la daw, kan ak kan la?
Booy ma daw, booy jox suma avance ñu delloo ko bari na.
Tuddal tur.
Ma fi toog di tudd seen tur di la may lu leen neex, mais booy jox suma avance ñu delloo ko bari na. Billaay, bara fay deux jox nañ ko suma avance mu delloo ko. Laurent Ndiago suma avance falaas na fa, falaasaat fa, falaas fa, gars yi di ko delloo. Bombal, billaay wallaay, avance day dugg gars yi génneewaat ko. Waaw.
Mais dégg naa plateau rek nga si ragal nag.
Ah yow, loolu du ay làmb sax billaay.
Plateau borom dóor mu daanu.
Yooyu du ay làmb sax. Booy ngay tudd yëpp du làmb.
Plateau yéen ñaar neex na de.
Waaw, yëpp ay làmb yu neex la. Ay làmb Ay làmb xele la, mais man bu ma sañoon man Bou Siteu lañ may jox mu bëre moom.
fekkee ragaloo ko.
Bou Siteu waa.
Bou Siteu daa mer fanaanoo de.
Non, Bou Siteu parce que dama déggoon benn wax amul la mu doon wax Siteu bu Ngor.
Lu mu wax?
Ñu jox ko avance Siteu bu Ngor mu delloo ko. Parce que dana Siteu bu Ngor kanaar la, tapet la, ñemewu ko. Ñu jox ko mu delloo avance bi. Waaw, avance bi nag day dugg si waat. Waaw, Siteu bu Ngor comme que puus na xajal ko fa jàll dem. Li des nag man ak moom ñoo koy gérer nag. Waaw, Bou Siteu moom xam naa bu ma ko fekk si stade bi naa ko yéen lu bëree bëree bëri doole comme que sama morom dañ maa ragal. Aywa, jóge naa si nëb si Bou Siteu laa jëm, te Bou Siteu yow buñ dajee stade yow sigil xool ma liiru ngay waxal de. Buñ dajee stade naa la yéen lu metti, naa la tegal lu bëri doole sax ba sëñ Fallou. Noonu la demee nag.
Bou Siteu booy Géejawaay la de.
Ay Bou Siteu tapet la, ñemewul. Nañ ko def stade bu démb ñëpp dañoo ruus sax ba pare muy ndamoo lool di jàpp ne bëri naa ay ba mi-temps. Loolu du làmb. Ñëpp yaakaar ne da ngaa war a ñëw daan nga ñëw bëri fa loo xamante ne kenn xamul la la yow dañoo ruus sax. Yow war ngaa mën a bëri 8 minutes ñëw di sonn si xale bu après nga ne xale nga noonu. Te beneen xale nga nii rek dëkk Ngor nag sigil xool ma Bou Siteu ba sëñ Fallou bu la àdduna jeexee ba nga lekk avance bi Ba ma jaakaarloo yow nga xam ne man waa Ngor dañ maa yónni yaakamti ma, te dama leen a ameel bor lu ma leen war a fay, te bés boo lekkee avance bi bu naa la yéen lu bëri doole sax, bari sëñ Fallou.
Ndeysaan.
Billaay.
Mais balaa ngay tàggatoo, bëgg nga wax ma poids bi ñaata la, comme ñi ñuy seetaan mën a xam yow diis nga wala diisoo.
Waaw, ñun ay xale lañ rek. Waaw, mooy loolu. Billaay, ay xale lañ rek. Ñun ni ñu amee combat, gars yi dañ ne lii la ñuy entraîné, teg ñu si yoon nañu li ngay yokkaat si poids bi. Parce que Gars yi, xam nga ñoom ñoo bëggoon ñu jël poids, parce que ñoom bu ñu bëggoon ñu jël poids nañu yoon poids, mais ñoom ñoo nañu pour l'instant poids déedéet, parce que li nga war a bëre foo nga feeñal ko ba pare doog a jël poids quoi.
Mais wax ñu poids bi ñaar la rek.
Moo tax booba tey nii ñu maintenir forme bi nii, téye ko nii, mais teewul booy fu sama avance dugg ñu daw, parce que dañ naan booy bi day dóore, barki sëñ Fallou.
Ah, dañ njool mi day dóore quoi.
Yii, njool mi day dóore, bu xeeru Ngor deux taxawee sa wet, buñ la gisee dañ naan damay rey. Moo tax booy avance bi fu mu dugg gaa dañ koy génnee waat. Yow booy Omar Saliou, bari sëñ Fallou, booy ku si lekk sama avance naa la cof bàyyi fa dangar.
Dégg nga.
Billaay.
Cof bàyyi fa dangar.
Xale Ngor bi ngay waxal de, liiru jaan bu Ngor.
Mais liiru, coow li muy bëri bëri yëpp, yow loolu jaaxalu la? Ñi xam liiru yëpp te liiru ñaari combat rek la am.
Waa gisoo, sant yàlla rek mooy loolu. Waaw, te am na leneen lu ñu war a prouver waat, te bu ñu ñëwaatee, oh, waa Ngor yi ngeen xam ne maa leen leboon loolu, billaahi.
Tàggatoo waat leen ak waa Ngor.
Waaw, di santaat waa Ngor yëpp nag, di santaat ñi jàpp si combat bi yëpp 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 sax, di féliciter Siteu bu Ngor, di ko ñaanal victoire bi jikka xeeru Ngor numéro 2 tamit, combat bi mu daan Koña 2, di ko si féliciter quoi, di ñaanal fëgg la. Waaw, yàlla defal ko ndam la 26 quoi. Waaw, di ñaanal écurie Ngor ñi fi amul combat bi, yàlla def leen ñu am combat. Waaw, ba yàlla mën leen a defal ay ndam quoi. Di kontaanaat si ñëpp, di gërëmaat ñëpp nag. Waaw, di gërëm ku si mel ni Baye Ibou Xati Xelli, moom maa ngi koy sant di ko gërëm. Suñu papa Zalbe moom lañ fekk fii nii si atelier bi, moom suñu lépp la. Waaw, ñu koy sant bu baax di ko gërëm moom tamit. Waaw, di gërëmaat ku si mel ni sama yaay Ayda Faye, sama tata Anta Ndaw, maam day Yaasin, ñooñu man sama yaay démbale, ñooñu bu dul làmb sax dañ may jàppale. Waaw, di leen sant bu baax, di gërëm sama yaay nag seen bu soirée borom fonde, yaay Rama Ñang, chaque jour mu jox ma fonde ba sëñ Fallou. Fonde chaque jour laay naan. Làmb ji passé mu passé yëpp mu ne ma yow fonde laa la resal. Waaw, di ko sant bu baax, di ko ñaanal mooy waa xati xel yëpp jàmm, di santaat waa Ngor yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm nag. Waaw, suñu yaay Faama tamit du ma ko fàtte, tante Faama Sow moom tamit kenn la si ñun. Sama yaay Ndey Marème moom moo géré añ bi ak waa waañ wi yëpp. Waaw, bàyyiwuma kenn. Waaw, di gërëm gaay bu baax nag, di leen wax ñu gën a jàpp nag, ay xale lañ quoi, defaguñu dara. Waaw, nañu gën a jàppale nag. Waaw, li des nekk suñu kanam moo ëpp li des suñu ginnaaw quoi. Di santaat ñëpp nag, di kontaanaat quoi. Omar Saliou, di la ñaanal jàmm ju bëri ak caméraman bi. Zo loo jërul baaxul, billaay.
Dafa leer.
Na sa jàmm yàgg rek.